Asalaamaaleykum, man la Kardiata, di leen invité waat ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Let's get started. Tey nag jus wu jinjeer ak ananas lañuy defar. Ñuy soxla ci suñu jus bi laa leen di won ni: ndoxu mant, beneen bi fleur d'orange la may jëndee ci arab yi. Boo ko amul, nga utiliser fleur d'orange bu Sénégal bi wala boo am rek. Dinañ soxla suukar ak ndox, jinjeer, lemon ak xobu mant bu frais bi ak sucre vanille. Li ñuy njëkk commencé mooy suñu ananas. Dañ koy xolli, bu ñu paree dagg ko, def ko ci mixeur bi, mixé ko yépp ba mu mokk. Après ñu segg ko. Suñu ananas bi nag, dañ ciy dolli ndox balaa ñu koy mixé, ndax buñ koy segg mu gën a yomb segg. Fekkee tam mix yi yëpp bëggoo mu fekk la ci, dangay jënd ananas bu ndox bi, comme bi ma leen woon sànk bi nekk ci pot bi noonu. Léegi nag ñu segg suñu ananas bi. Buñ ko seggee ba pare, ñu dëbbi suñu jinjeer bi, boole ci limon. Comme ni ñu mixé suñu ananas bi rek, jinjeer bi tam dañ ciy def ndox, mixé ko. Buñ ko mixé ba pare, ñu segg ko. Comme bu ma koy defar, man dama koy mesurer, bu ko defee ma mën leen ko bindal, ngeen xam ñaata laa kii, ñaata laa utiliser. Wante soxlawul tam ngeen di topp exactement li ma utiliser. Yéen yéenay dolli wala ngeen wàññi, ndax am nañu bëgg suukar, am nañu bëggul suukar, am nañu bëgg jinjeer bu saf, am nañu ko bëggul tam. Fekkee da nga bëgg a defar lu ëpp quantité bi ma defar, yow léegi da ngay yokk yëpp rek, da ngay yokk sa jinjeer, sa ananas yiñ ciy dolli yëpp danga koy yokk. Boo paree nga yëngal ñam, bu safee baax na, bu sa suukar saful nga dolli. Boo ci amee yeneen yoo ci bëgg sànni tamit, nga sànni ko ci. Maa ngi leen di jaajëfal nag seen temps bi ngeen jël tey seetaan vidéo bi fii ci Kardiata's Kitchen. Bu leen di fàtte nag di abonné, di like, di partager vidéo yi. Ma leen di jox dig daje ba beneen yoon fii ci Kardiata's Kitchen. Jaa ngeen jëf.